Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi, nuyu nañ leen bu baax, ziar leen, amaat mbégte ak kontaan te jàkkaarloo waat ak yéen comme ça su nekk ni ñu koy defee. Tey jii nag ñu ngi Thiaroye sur Mer. Tey nag lu ñu yëkkati mooy dañuy ñëw giseek ñi nga xamante ni ñooy réparé moteuru gaal. Comme nee naa leen, Wassare su lu ne lay dugg, su lu ne lay yëngu. Nee naa leen lu fi nëbbatu lu nekk, ñun waa Wassare ñoo koy wasaare ba ñëpp xam si, am ci xam-xam, jàngee ci tamit. Dinañ laaj nag ñoom moteur bi ñaata temps lay diire pour ñu réparer ko, ak yan bagage la ñuy utiliser suñu koy réparer, ak tamit ñaata jour lay diire. Kaago aca sama caméraman bi bu baaxee rek ñu daal di dem ma gisee gars yi, daal di leen laajte. Yéen tamit, yéen ñiy seetaan Wassare, ngeen daal di seetaan rek, jàngee si lu bëri, ndax nee naa leen njàng nag du wees. Kaago aca ñu dem. Salaamaaleykum sëñ bi, nuyu naa la.
Maaleykum salaam, ñu ngi lay fay, di la ziar, di la dalal jàmm.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu wér wér.
Noo tudd?
Man Matar.
Matar, Matar, tey ñu ñëw fi fekk si leen fi, fekk ngeen di réparer ay machines yi nga xamante mooy dem ci gaal gi. Yow léegi la ñu mën a wax ci métier bi?
Métier bi, ah, métier bi am na solo de, am na solo daal, waaw, mais daraa ngi si quoi. Si benn côté moom problème tuuti jafe-jafe rek la ñuy am, problème comme li ma lay expliquer rek, problème mu fay, waaw, parce que mën na noo paan 100 000 francs wala 200 000, pour ñu fay la 15 000 francs sax lay doon lu jafe. Waaw, muy loo xamante ni lu nu métti la te gënalu nu daal. Te man ay xale laa yor, xam nga rafet na nga liggéey ba wàcce, nga yëkkati kenn ku nekk dara. Te daanaka booy yëpp ñoo yor seen bopp, ñeneen ñoo yor seen bopp ndékki, doo comprendre. Bu leen añ weesoo moom seen kër pare nan si, ñoo yor seen bopp reer, ñoo yor seen bopp ndékki. Rafet na nga liggéey ba wàcc, xam nga nga yëkkati kenn ku nekk dara kat nekk am teel si lii. Waaw, bu ko defee mu gën a mën a sawar quoi.
Métier bi ñaata at nga ci def?
Métier bi moom def naa 27 ans. Waaw, 93 ba léegi maa ngi fi. Waaw, man ak samay morom ñoo fi nekkandoo, mais ñeneen ñi dañoo bàyyi, maanaam yàkkamti seen wërsëg, bàyyi, ñiy dem géej, ñi dem clandestin mbëkki, ñeneen ñi dem xooli leneen, waaw.
Léegi métier bi ni mu demee, da nga ko jàng wala da nga xëy rek nekk?
Ñun suñu patron mu ngi fii, muuma la quoi, du dégg. Muuma Jaañ mooy suñu patron, mu ngi fii, daa xaw a tawat nag, bu loolu tax ay tànkaam bareetul fii daal, waaw.
Léegi yow boo xëyee ñaata machine ngay réparé?
Non, ça dépend rek. Mën ngaa ñëw fekk fi 20 moteur, mën ngaa ñëw fekk fi 5, mën ngaa ñëw doo fekk dara. Ça dépend rek si ñoom ñu ni utiliser seen moteur yi, ça dépend rek, waaw.
Sànq ma dégg ci say biir yi wax nga ne booy bu ñuy wàcc da nga leen di joxaal, da nga leen di fay journée wala?
Non, du ma leen fay journée, dañuy jàng métier. Man maay am yéene rek am ku kenn ku si nekk bu liggéey baree, poche bi diisee, mu yëkkati kenn ku nekk dara jox la nga téye, waaw.
Moto yi boo koy réparé, yan machine nga, yan kii nga utiliser, yan jumtukaay?
Lu mel ne ay clé 12, 13, 14 ba 30 quoi, 32 la clé yam quoi. Waaw, clé 7 daal lañ dul liggéey, li ko daggee 8 jëm kaw yëpp dañ siy liggéey, waaw.
Tey mën nañoo xam réparation bi, prix bi ñaata la?
Non, ça dépend si moteur bi rek, ça dépend si moteur bi, waaw. Mën na paan suuf, mën na paan kaw, mën na paan carburateur. Carburateur da ngay wekki rek raxas, ay 2000 francs, 3000 bu seeree ba seer carburateur. Mais bu dee da ngaa tas moteur bi 60 bi, waaw, ñu ngi fay ko 20 000 francs, bu dee suuf gi 15 000, bu dee 15 yi ay 5000 francs, waaw.
Mais métier bi daal boobu ba léegi yéen a ngi ciy gis seen bopp?
Ñoo ngi ciy sant suñu bopp bu baax a baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, doole luñ ko doon sant, waaw.
Tey mën nañu xam yan jafe-jafe ngeen ciy jànkonte?
Ay jafe-jafe comme li ma la expliqué, problème bu main d'œuvre. Xam nga ku yóbbu sa oto di réparé, boo paree war ngaa war a mën a fay. Waaw, fii noonu la def jànko problème yooyu la ñuy jànkonteel. Waaw, liggéeyal la, boo paree nga fay nu saa saa nga jënd pièce ne li ma yoroon dama kaa jëndee pièce, yoraguma, bàyyi ba ma dem géej. Yu si ëpp saa saa sax day niil, parce que man moom Yàlla daa am lu mu def si man, man fayee ko boor mënuma ka. Kon nit yoreel ma bar ma yónnee këram va et vient noonu, man ma yónnee yónnee waat fayoo ma, Yàlla xam ne dootuma la ko laaj, parce que gor laa, parce que sama ñax rek doy na ma. Nit moom yow xam nga li ma lay wax bu baax, nit moom buy liggéey aw ñaxam bu siitee rek war nga kaa jox li mu moom, waaw, parce que sant Yàlla daal. Non, yooyu problème yooyu la ñuy jànkonteel fii, waaw.
Aca kon ñu bàyyi la nga tàggatoo rek, comme danga mel ni fayeen yi taaj sa boolu añ, da ngay tàgg bàyyi nga tàgg. Man Diouf laa sant.
Waaw, Dioufeen yi moom ceeb rek la ñuy dundee, ceeb ak cere, ceeb ak cere rek la ñuy dundee, waaw, gis nga, waaw.
Réparé bi daa am ñeneen ñu koy def fii wala yow ak sa kii bi?
Na fi de, waaw. Am na sama benn booy bu ne si kaw, am na sama benn booy bu nekk nag fële tamit si kanam, am na ku nekk si boor station ba, waaw. Am na ku nekk fii tamit fi ngay jëkk a jot boo paasee jàkka ji, mais kooku moom suñu deuxième patron la quoi, mais bët yi moom moo desee neex yéen nag neex.
Léegi ban heure ngeen di xëy?
Ñun ça dépend rek. Fu mu toll nii suñu liggéey bu pare woon, fu mu toll nii bu la neexee mën na noo wàcc, parce que dañuy wóor ne benn machine du ñëwaat, parce que daanaka ñoom suba gi la ñuy teer à partir de 9 heures 10 heures nga réparé leen, parce que heure bi gisoo leen ñu ngi nii pariage pour dem géej. Sama dernier mot mooy sant Yàlla rek, xawaa am kontaante, xam nga si li ngeen fi ñëw lii rek, xam nga ndam la daal, parce que lii rek am na foo xamante ne bu fa àggee rek, xam nga Waaw, dina jéggi doy te dina baax si ñun quoi. Waaw, billaahi. Jërëjëf. Waaw, boo sañoon nag nga am loo fi bàyyi quoi, ma jox ko xale yi.
Acca, jërë ngeen jëf. Yaakaar naa ne di ñu leen ko waxee noonu la ñu ko defee. Gis nañu ñi nga xamante ne ñooy réparer machine yi nga xamante mooy nekk ci géej gi. Dégg ngeen nag lim ci wax yëpp. Nee naa leen chaque jour njàng du weesu, te ñun waa Wassare yéen lañ fi nekkal. Jaa ngeen jëf. Kàggu, maa ngi jaajëfal sama waa ji bu baax, fay la sant boolu añam la teg ni moo tax muy gaawantu. Acca kàggu, maa ngi lay jaajëfal bu baax. Merci beaucoup, ba beneen yoon incha Allah ak yeneen i xew-xew ak Wassare Société. Jaajëf.